SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, Société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Diplôme amatul valeur ci réew mi. Ubbil journal bi di Réew mi Quotidien. Saa bu nu sooboo ci l'examen yii di bac, BFEM wala certificat rek, ñu daal di teg loxo ay ndongo yu nga xamante ni dañ doon tricher. Loolu nag merloona bu baax jëwriñ bi nga xamante ni nag moom lañ dénk njàng meek njàngale mi di Moustapha Mamba Guirassy. Moo tax nag mu jël ay matukaay yu am solo ci wàllu woowulee. Nee na nag bépp ndongo bu nu teg loxo ngay tricher ci bac ak BFEM, dina la dàq. Boo moytul sax sa giiru dund dootoo tegati say tànk ci lekkool yi. Libération yéene kaay ni nag ca jamono jooju waa IEF bu Parcelles Assainies ñoo doon amal ay évaluation ci classe quatrième yi. Waaye nag la leen ci fekk doy na waar, ndaxte ay kaaw fraude yu bëri lañ daal di gis. Ba commissariat Parcelles Assainies duggee ci mbir mi nag, teg loxo ñaari ndongo ca CEM unité 18, 17 ci weeru juin bii weesu, moo feeñal benn réseau bu mag a mag bu nga xamante nag dañoo yëngatu ci wàllu tricherie yi. Ndongo yooyu dañoo créé woon sax benn groupe WhatsApp bu nu duppee woon fuite quatrième, ba nu mujjee ci teg loxo 12 ndongo ya doon jàngee ca CEM unité 18, unité 19 ak unité 20. Démb nag ci àjjuma ji la leen jébbal procureur de la République. Journal bi dinu xamal ni gardien wu CEM unité 20 bu Parcelles Assainies bokk na ci coup bi. Ca jamono jooj nag 30 élèves yi nga xamante ne dañ leen tegoon loxo ca Thiès mu ñeel wàllu tricherie yi, démb nag juge bi mujj na leen bàyyi ñu ñibbi seen kër. Source a ñëw ak ñun ci Ousmane Sonko, ndogal wu rëy yu nga xamante ne nag jël na ko ci waa États-Unis, ginnaaw bi nga xamante ne nag ñoom dañoo lankal sunu gayndey basket yu jigéen yi visa ngir ñu dem amal foofu stage. Moom nag mu ne bépp stage bi nga xamante ni doonoon nañ ko amal foofee ci États-Unis daal dinañ koy dakkal. Loole nag métti na loolu Thierno Alassane Sall di njiitu République des valeurs. Moo tax amul lu mu deselul Ousmane Sonko, yekk naka lu mel ni xamee. Nee na nag yenn dogal yi wala yenn déclaration populiste yi daf ko war a dakkal, ndaxte mën naa indi ay conséquences yu garaaw a garaaw ci sunu réew. Jamono ji nga xamante nag Thierno Alassane Sall mi ngi yàq lu mel ni xamee Ousmane Sonko, Le Soleil yéene kaay dina xamal ni Elimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko jël na roppalaan romb Thierno Alassane Sall dem ba réewu Chine. Moom Elimaanu jëwriñ mi ngi xool naka la mën a dëgëralee coopération bi dox si diggante réewu Sénégal ak réewu Chine. Moom Ousmane Sonko mi ngi xool naka la mën a indee ay investisseurs chinois ngir ñu yokk koom-koomu réew mi. Libération yéene kaay ni forum d'été bu Davos, Ousmane Sonko moom teew na ca foofee ca Chine, lépp rek ngir gën a dëgëral coopération bi dox si diggante Sénégal ak Chine. Walf Quotidien ni Ousmane Sonko nag laataa moo dem Chine waroon naa lijjanti parti bi nga xamante ne nag dafa yëngu jamono jilee, te lépp nag ki ko yëngal moo di Guy Marius Sagna di député Pastef. L'évidence yéene kaay ni tension bi nga xamante ne nag moom lañ nemmeeku ci biir parti Pastef, ku jéggi nag ñi ngi ciy prox ndollu di ci yëkkati ay kàddu. Ñoom sax bëgg nañ ci loolu. Am na ñoo xamante ni sax ñu ngi cay jaajëfal Guy Marius Sagna ba di ko tatagal. Enquête yéene kaay ni député bii di Guy Marius Sagna nee na pencum ndaw réew ma la fa xewoon ci jamonoy Macky Sall moo fa am ba léegi. Rupture bi nga xamante ni moom la noo woote, rupture boobu moom gisu ko fa, ndaxte nag lu ci mel ni bambula, marché gré à gré, ay suukaru koor, ay dépenses yu amul benn njëriñ, injustifié, ay séddaleem billet Màkka, neen lépp nekk ca jamonoy Macky Sall yi ñu doon nemmeeku dara jógewu fi. Te nee na looloo taxul ñu fal leen, ndax lu waay di wuyoo da koy niroo. Kaddu Guy Marius Sagna yooyu nag moo yëngal bu baax a baax parti bii di Pastef, ba jamono ji nag ña ngay tamante ndëmm seen biir. Laas yéene kaay ni waa APR loolee yitteelu leen, leen yitteel mooy di seen ay responsable yi nga xamante ni dañ leen tëj ci kaso bi, jàpp nañ ni defuñu dara, te lépp ñi ngi ko jiiñ Ousmane Sonko. Moo tax ñi ngi woote marche bu rëy bi nga xamante ni danañ ko amal fan yi ñu ñuy libéré seen ñooñ yooyu nga xamante ni ñoom lañ denc ci kaso yi lee. Les Échos yéene kaay di ak lu ci mënti am, dossier Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang sulliwaat nañ ko. Journal bi ne dossier boobu sax dinañ ko càmbaraat benn fan ci weeru sulet bii di ñëw. Laas yéene kaay ñëwaat ak ñun te seen directeur de publication bi nu woolu woon, moom mii di Amadou Ba, di tax ñu convoqué ka ak la mu wax ca kanamu enquêteur yëpp, wax naka ci biir journal bi di Laas yéene kaay. Suukar nag doom bu góor la fii ci Ndakaaru. Ubbil journal bi di L'Info yéene kaay. Tax na mu sampub laaj ni suukar si nga xamante ni mënatuñ koo tegi gët dafa manqué wala commerçant yi ñoo ko denc. Ak lu ci mënti am daal, askan wi sonn nan ci wërum suukar mi. Tàggat yaram ak Réew mi Sport. Mondial des clubs, Chelsea mi ngi féey ba léegi ci jafe-jafe. Record yéene kaay ak assemblée générale bu ñu war a tabb njiitu Fédération sénégalaise de football, ñeenti candidat ñoo bëgg a présenté wu. Ki lee di Abdoulaye Fall, moom mi nga xamante nag mooy candidat Cheikh Seck ak Elimane Lam. Maître Augustin Senghor mi ngi wut ñeenteelu mandat am, ay ñoñam am nañ yaakaar trop ci moom. Madi Touré mooy candidat grand public sportif, ñi nga xamante ni dañuy yëngatu ci wàllu tàggat.
Tàggat yaram, ñoom ñëpp nag am nañ yaakaar mu gàddu ndam li. Maître Camara moom ñi ko samp moo di club yi nga xamante ni ñoo nekk ci bët Saalum jàpp penku réew mi. Record yéen kaay dina xamal ba léegi ni Zarko, Sa Thiès dinañ bëre ci dimanche bii di ñëw. Yéen kaay bi nii 2-0 la nar a doon wala 1-1, ak lu ci mënti am dimanche ci ngoon lépp dina leer. L'Observateur di siiwal ci musiba mbaaba kumba bi xew foofee ca aéroport international bu Blaise Diagne. Waa ji di Alaaji Njaay di jaaykat soow, moom daal moo sàcc benn kalpe policier bu nekk en service ci aéroport boobule. Ban ko gardé à vue nag, ci la daal di rëcc, waaye nag caméra de surveillance yi moo tax nag ñu teg loxo ki lay di Alaaji Njaay. Ñu yendoog jàmm.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.